Dafa amoon lu fi xewoon diggante 2021 jàpp li nga xam ne nag mooy 2024 par rapport ak nervi yi nga xam ni dañ leen doon recruter, ñu dal ci li nga xam ne nag moo di kaw askan wi. Am ñenn ñu nu si xàmmee, am ñenn aussi ñu siy tudd, am aussi kenn ku ñu jàpp ni kooku moo daan fay di recruter li nga xam ne nag moo di ay nervi. Ñu si bëri jot nañ jàpp ni moom moo daan def li nu mel. Am na ay plainte yi si daal di am boobaak léegi. Francis Khadim amagul benn avancement bu ci daal di am, muy l'ancien ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Démb dafa def ab sortie par rapport ak cas torture ki nga xam ne nag moo di Pape Abdoulaye Touré, ginnaaw bu ñu ko tegee loxo, mu génnoon ci situation bu doy waar. Ba tey ñi ko jege di ñu xamal ni sëkkal yi moom daanaka mi ngi koy daal di dund ba léegi. Moom Pape Malick Ndour di ñu xamal ni mësul xam kii di Pape Abdoulaye Touré, mësul recruter nervi, mësul aussi ordonné nu daal di arrêté ki nga xam ne nag moo di Pape Abdoulaye Touré. Donc moom côté boobu, démb ci émission bi mu def, jot na si daal di seetal boppam. Ba tey it ci mbir moomee, damaa gis benn texte bu Waly Diouf Bodiang daal di def par rapport ak mbirub ki nga xam ni moo di Pape Malick Ndour. Moom Waly Diouf Bodian ni Pape Malick Ndour veut visiblement se réfugier derrière un pseudo débat économique sans intérêt pratique pour brouiller l'attention. Nous ne lâcherons pas la question de la responsabilité dans les crimes perpétrés entre 2021 et 2024. Il y va de la crédibilité politique du régime issu du sacrifice des Sénégalais tombés sous les balles des nervis de l'APR. Loolu nekk ay kàddu ki nga xam ne nag moo di Waly Diouf Bodiang, di ñu xamal ni moom Pape Malick Ndour ak ab débat politique wala économique ci loolu la bëgg làqatu pour rek jaxase xelub Sénégalais par rapport ak mbirub responsabilité yu ñuy daal di xaar diggante 2021 jàpp li nga xam ne nag moo 2024. Moom yemul foofu, di ñu xamal ni loolee pour lijjanti ko peut-être mooy crédibilité wu li nga xam ne nag moo di régime bi fi daal di nekk, génnee ci mbirub jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais jot nañ ko daal di dund 2021 jàpp li 2024. Alors sa réaction par rapport ak sortie bi Pape Malick Ndour def jëmale ko rek ci mbirub nervi yeeg torture yi fi daal di am? Moom dégagé na responsabilité am, nee na xamul Pape Abdoulaye Touré, mësul recruter aussi ay nervi.
Pape tiit na.
Pape.
C'est là.
Ah, tiit jot na de.
Pape tiit na.
Ah, tiit kat dafa jot fi réew mi jëm nii.
Damaa déglu démb kii di Pape Malick Ndour. Ma ni bis dina ñëw. Kii day yàgg dina dem ci kaso bi.
Waly waxoon na ko de.
Pape Malick Ndour la ñu posé waat question bi pour la énième fois. Ñu ne ko kii di Pape Abdoulaye Touré dane bis biñ ko tegee loxo, say nit a ko teg loxo. Takk der ya ko doon dóor say nit lañ. Ba ñu wootee ka jiite sécurité wu kudd xam na ba pare ne la yow Pape Malick Ndour, yow yaay responsable bi. Bi muy def plainte, nga gis jëf ju ñaaw gi ñuy def Pape Abdoulaye Touré. Ñu ne la Pape Malick Ndour, leen nit ki wax ba plainte la ca, lan mooy sa xalaat? Benn, Pape Malick Ndour nee na xamul Pape Abdoulaye Touré, c'est pas vrai. Dinaa si ñëw pourquoi. Si la durant 5 ans wu mujj yi si Macky Sall, amul nit ku gën a engagé wala ndaw bu gënoon engagé à part Guy Marius Sagna sur le terrain, ki nga xam ne moo di Pape Abdoulaye Touré.
Oui.
Bu la Pape Malick Ndour waxee ne xamul Pape Abdoulaye Touré, et effectivement du ko xam, foog mu bañ koo xam.
Oui.
Kan mooy Pape Abdoulaye Touré?
Du ko nangu xam.
Pape Abdoulaye Touré mooy ki nga xam ne moo nekkoon biir université Cheikh Anta Diop, bokk ci ñi taxaw ne buumu jaam bi dafay dog.
Wallaahi.
Ñoom xam nañ Pape Abdoulaye Touré parce que am na benn photo ci université Cheikh Anta Diop bi gasa gasa gi di metti dëgg, mu toog yor benn drapeau Sénégal. Xamul Pape Abdoulaye Touré, waaye ay nitam xam nañ Pape Abdoulaye Touré. Ba ñañu doon dàq biir université Cheikh Anta Diop, pourquoi ñu boole si woon Pape Abdoulaye Touré?
Wallaahi.
Ba mu mujjee dem am paate. Yaa ngi fàttali ko loolu.
Bien sûr, dàqoon nañ ko fi 5 at.
Ñaata arrestation la Pape Abdoulaye Touré am? Est-ce que Pape Abdoulaye Touré génnul biir université ñu jàpp ko? Si l'État du Sénégal xam Pape Abdoulaye Touré, bokk ci ñi nga xam ne moom la ñu ëpp li ñu teg loxo en tant que ndaw, buñ la waxee ne xamuñu Pape Abdoulaye Touré, waxuñu dëgg. Beneen bi ak lii Pape Abdoulaye Touré wax, ma dégg Pape Malick Ndour, sama xel tee ñu delluwaat 2 ans ci ginnaaw. Pape Malick Ndour moo toog taxaw ca siège, moo taxaw biir cité kër góor gi ca rond point ba. Mu ne dorénavant, man mi yor ministre bi yor wàllum ndaw ñi, nga war a wutal nit ñi ay liggéey, defoo ko. Nga ne leen bëgg nga am lu mu gàtt gàtt 5000 jeunes yu faire face ak Ousmane.
Oui.
Pape Malick Ndour ne Ousmane Sonko, buñ la convoqué tey 10 heures, may nañ la 30 minutes, boo génnul ñun dinañ la ñëw jël si, yóbbu la.
Oui, 5000 jeunes yi dinañ ñëw jël.
5000 jeunes yi dina ñëw jël si la. Jour bi ñuy teg Pape Abdoulaye Touré di ko dóor di ko gaañ, Pape Malick Ndour dafa toog ca siège APR mu ne, déglu mu baax, dorénavant dañuy teg ay cellules de veille, dootuñu nangooti ma Samba ak ma Demba goo xam ne da ngay taal dëkk bi wala da ngay xeex. Ba ñuy jàpp au début Pape Abdoulaye Touré, lu ñu la waxoon? Da doon dem fan kër Pape Malick Ndour. Te sàllaaw kër gi mu nekk ci Ndakaaru la doon wuy téléphone di dem.
Oui, si buntu këram la taxaw.
Ñan ñoo ko teg loxo?
Ay nervi.
Ay nervi. Mooy cellule de veille yi Pape, est-ce que nekkul cellule de veille wala cellule mbooloo bi nga xam ne Pape Malick Ndour nee na dinañ ko teg ci quartier quartier yi? Est-ce que nekkul ci mbooloo yooyu benn la Pape Abdoulaye Touré tasel ñu dóor ko?
Xel mën na tey ci loolu. Cellule dafay Dakar kese ba ci banlieue ba aussi même chose la.
Pape Abdoulaye da doon dem di ñibbi, yor téléphone am. Cellule yooyu taxawoon. Te loolu la ca wax.
Oui.
Pourquoi ñooñu? C'est juste pour bu la waxee ne du bëggul xam Pape Abdoulaye te du ko mës a xam. Te képp kuy politique nga bokk APR, rawatina nga nekk ndaw, boo waxee ne xamoo Pape Abdoulaye Touré, waxoo dëgg. C'est pas vrai.
Oui.
Mais li ni mel nag, boo ko jéemee xam-xam lu mooy yet bi day dal sa kaw beneen. Mais Pape Malick Ndour léegi la lay wax ci waxum économie, dinaa ñëw ci wàllu Diouf Bodian. Moom ci gassa gassa lañ ko mujjee xam. Moo ne woon dañuy dem nangu ji sax sa jabar.
Ku dee see juróom.
Mais nan la ab nit ne la yow torture yi ñu ma def yaa nekk ci ginnaaw. Mu cité la dem def ji lépp loo xam ne moom la ko yoon may.
Oui.
Waa xanaa nit bu ma ne la yow yaa ma def nangam te nee nga loolu amul, war nga dem plainte ji.
Ah, neen du plainte parce que moom homme politique la.
C'est pas vrai encore, nga baal ma ci wax ji. Bu fi Macky Sall nekkoon ba tey, Pape Abdoulaye Touré day dem, Pape Malick Ndour day dem plainte ji.
Pape Malick Ndour.
Dossier bi tijjeeguñu ko boobu ak tey. Pape Abdoulaye Touré li mu wax mooy dossier bi dafa yéex.
Oui.
Pape Malick Ndour bu demee plainte ji, dañuy tijji dossier bi. Te boobaa dinañ situer lan mooy responsable am.
Def na plainte booba ak léegi, mais dara bougé gul.
Léegi Pape Malick Ndour na plainte.
Oui, moo gën a yomb moom.
Lañ lay tuumal du dëgg. Ka la koy tuumal dafay ba ñëpp waa APR ne la yow yaa ko def. Defal. Parce que boo ko defee dossier wu Pape Abdoulaye Touré wa ba doon nelaw dinañ ko yee, te buñ ko yeewee di nga xam fan lay mujj.
Oui, fu dëgg féete.
Moo tax fii ak 2029, tant que yoon lijjantiwul mbir mi, doo ko mës a dégg mu plainte. C'est-à-dire ku mën a dajale ay ndaw nga ne da ngay dajale 5000 jeunes. Ku mën a wax ne Ousmane Sonko 10 heures boo ñibbi génnul 30 minutes lañ la may jëlee la. Ki la mën a wax ne fépp ci gox yi dinañ fa teg ay cellules de veille. Ku ñu woo ci gatsa gatsa ñu dem ca massa massa, kooku bu ñu la waxee ne ab recruteur nervi la, warulaa bett. Ku doon dajale ay ndaw, dajale woo leen ngir ñu am ay emploi, da nga leen dajale pour ñu faire face. Kooku bu la nit yeewee ne la kooku ab recruteur nervi la, warulaa bett. C'est juste pour wax la ne ci mbir mi Day tax ma dem ca Waly Diouf Bodiang. Li mu leen wax effectivement mooy dëgg. Boo ne leen jamono gii koo leen gën a bañ, ñu ne la Waly Diouf Bodiang. Tu sais pourquoi?
Oui.
Parce que enrichissement illicite dañ koy lijjanti. Au delà si boobu, ñii dóor, ñi reye, da ngay gis koo xam ne pendant 4 ans, 3 ans ñu dénk la, mosoo wax ci économie, mosoo wax ci développement. Mais pourquoi Pape Malick Ndour bëgg a changer un bon jour rek di wax ci wàllum politique, di wax ci wàllum économie? Waxul ci wàllum économie. Lenn la ñu bëgg fi ñu toll nii moo di suba dossier wu Pape Abdoulaye Touré bu ñu ko tijjee, dañuy jël dossier bi def ko dossier wu politique. Du nekkati Pape Abdoulaye Touré ak Pape Malick Ndour. Xam nga Pape lan la Pape Malick Ndour di wax entre Pape Malick Ndour ak Ousmane Sonko? Dina ne sama xam-xam bi may joxe, ni ma leen di critiquer, li may teg ci table bi, danaan ci loolu lañ ma bëgg a jaare ngir tëj ma. Loola tax Waly Diouf Bodiang ne la fi ngeen ñu bëgg a jaarale duñ fa jaar. La xewoon daaw ngeen bëgg ñu fàtte te des koy mën a fàtte.
Oui.
C'est juste pour la wax ne buñ ne la xamul Pape Abdoulaye Touré. Fii bu Macky Sall xamee Pape Abdoulaye Touré, Pape Malick Ndour xam na ko, rawatina nga nekk ministre bi nga xam ne moo yor wàllu ndaw ñi. Boo ne doo plainte ji, mooy jàppal ne boo demee xam nga ne mbir bi dañ koy tëjji te yet bi day dal sa kaw. Rawatina lépp loo xam ne moo di information te Pape Abdoulaye Touré joxe na ko. Bul fàtte kan moo jàllale woon photo boobu. Anita Diop.
Anita, oui.
C'était quoi l'objectif? Defu juumuñu woon. Dañoo jëloon ndaw boo xam ne comme genre Guy Marius Sagna la, engagé wu. Ki nga xam ne dafa ñeme te day faire face. Tu sais pourquoi ñu jëloon fois Pape Abdoulaye Touré? Si Pape Abdoulaye Touré lañ bëggoon tiital bépp sénégalais. Waajur bu ne tiit.
Alerte la woon.
Dañ ko dóor, torturer ko, sotti ko ndox. Li ñu bëggoon mooy képp ku ko xool xam ne boo noppiwul li ñu def Pape Abdoulaye Touré loolu lañ lay def. L'objectif da cee bokkoon moo di waajur boo xam ne gis na ni ñu def Pape Abdoulaye Touré nga jéem a téye sa doom. Maanaam si xelu nit yi lañ doon dox pour napp nit yi. Bu ñu xamoon ne tey mbir mi fii lay yegsi, du fi yegsi. Rawatina le fait que ñu jox ko Anita Diop. Mooy dañoo bëggoon tiital askan wi. Xam nañ seen choix si nit ki ñu ko def. Xam nañ pourquoi ñu jël Pape Abdoulaye Touré, xam nañ lu tax ñu dóor ko, xam nañ lu tax ñu sotti ko ndox, xam nañ lu tax ñu génnee photo yooyu. Lenn rek lañ bëggoon sénégalais bàyyi leen faire face bi. Bàyyi leen Ousmane Sonko bi ngeen àndal, parce que bu xeex bi continuer li ñuy def Pape Abdoulaye moom lañ leen di def. Loolu moo nekkoon objectif bi.
Pour dissuader leen.
Moo tax c'est pas pour rien encore une fois Ousmane Sonko dalal Pape Abdoulaye Touré.
Parce que après plainte bi bind na le ministre de la justice, def na ay démarches, mais boobaak léegi amul benn démarche boo xam ne yoon def na ko ci plainte Pape Abdoulaye Touré bi.
Li metti Ousmane moo metti Pape Abdoulaye te moo metti askan wi. Dañoo bëggoon maanaam semer le terreur. Tiitloo nit yi. Te xamuñu woon askan woowu. Ku ragalul dee gis bal nga ne da ngaa torturer nit, dóor nit, ndax kooku waroon na ko mën a. Looloo tax nag tey dossier bi ni mel, encore une fois dañ cee war a mën a gaaw. Lu tax plainte Pape Abdoulaye Touré neex, identifié na, wax ka jiite woon sécurité kuddu. Wax chef, si je ne me trompe pas, chef Sow.
Chef Sow.
Wax takk der ya. Wax Pape Malick Ndour. Pourquoi l'enquête encore une fois ba tey nekk ci suuf?
Ak le général Moussa Fall aussi bokkoon na ci.
Wax général Moussa Fall, wax Antoine Félix Diome. Jour buñ ko tijjee, musiba day am. Moo taxoon bëgguñu ko tijji. Moo tax ma ne la na gaa yi gaaw, te buñ ci gaawee sàllaaw ki nga gis muy toog di wax ci plateau dootul waxati. Dina tal leneen lu dul waxati.
Daa mel ni Waly Diouf Bodiang dafa am information bu nu amagul, parce que junj na ko keroog si texte bu mbind, nee na ko fii ak ay fan boo moytuwul yow dootoo waxati.
Non, Waly amul information bi. Mais li may wax moom lay wax.
Oui.
Fàtte xaju fi.
Fàtte xaju fi moom.
Te seeni jëf nga leen di toppee. Te jëf bi mooy ñoo fi doon recruter ay nervi. Nervi fañ leen doon dugg?
Waaw, siège APR.
Kan moo doon wax ne dina dajale 5000 jeunes?
Pape Malick Ndour.
Kan moo doon wax ne Ousmane Sonko bu demulee dinañ ko jël?
Moom aussi moo
Dinañ ko yóbbu. Ki mën a wax loolu mënul dajale ay ndaw ñu dóor nit. Est-ce que mënuma poser question ne est-ce que cellule yi mu doon teg nekkul benn cellule moo si taseeg Pape Abdoulaye Touré dóor ko? Moo tax justice encore une fois dafa war a gaaw. Rawatina Pape, man mi ko xam, kotuwaaye ko, yàgg ànd ak moom. Xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Dernière vidéo bi ma mujjee def si moom ca relais, dama koo taxaw filmer ko, ne ko yow jàppaguñ la ba tey. Mu ne ma yow demagoo. Parce que kon kooku xamoon naa ne li ni mel mën na koo dal parce que engagement am. Kooku bu ñu la waxee ne ñoom xamuñu ko, waxuñu li am. Te encore une fois justice na gaaw. Parce que ñii toog plateau yi di wax, soxlaatuñ leen foofu. Seen place Rebeuss la. Seen place prison wu Kédougou la wala Mab bu Thiès. Wala feneen wala Sébikotane. Waruñoo jaar sax pavillon spécial. Seen place nekkatul encore une fois si réew ñuy wax économique. Seen place da see bokk mooy ñu wax liñ leen di tuumal, lan mooy si seen part de responsabilité. Moo tax les Sénégalais ne ñu gën a mën a taxaw, gën a mën a lijjanti ni mer te justice dossier yooyu ñu jël. Te accéléré wu ñu ko, dañ cee war a gaaw, rawatina Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne def na plainte am, def léppam. Lan mooy problème bi lu ñuy xaar?
Oui, boobu ak léegi moom bougé wul.
Léegi nag nañu taaxiru. Lii dinañ ko fi waxtaanee lees waxul.
Oui, lees waxul, très bien. Du ñàkk ni moom boobule dossier dinañ si dikkaat par rapport ak lu ñu siy xaar comme njeexital ci wàllub yoon, moo xam plainte bi Pape Abdoulaye Touré daal di bind wala aussi.